Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ak nouvelle prévention routière bu Sénégal ci njiitalu association bi ëmb compagnie d'assurance yi ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li yéenekaay yi xëyee tey, ñu war si ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. Maa ngi lay nuyu, Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Aziz Dabala ak Boubacar Gano di Wali yi ñu fekkoon ñu faatu ci seen appartement ci anam wu ñaawte doy waar ci Pikine Technopole. L'Observateur mi ngi ñuy xamale waa DIC, division investigation criminelle, yore enquête bi, jàppagum nañu ci juróom-benn ci ñoom. Am na ca ñaari seex yu góor ak benn xale bu jigéen. Na leen alkaati digg yi toppee ba teg leen loxo, L'Observateur mi ngi ñu koy wax. Xale bu jigéen bu ñu naan n lay la ñu njëkk a convoqué, auditionné ko, waaye ci ay déclaration am ci la enquêteurs yi xamee ne moom xale bu jigéen bi li muy wax taxawul. Enquêteurs yi nax ko, gëmloo ko ne ko dañu lay bàyyi nga dem ndax li ñuy wax doo ci dara. Ci la ñu ko libéré moom n lay, waaye L'Observateur ne nañu fañ ko doon fàkkal fa la daanu, ndax dafa génn rek tàmbali di communiquer ak yeneen suspect yi. Ci la enquêteurs yi xamee ne am na yeneen juróom-benn ñeenti nit kon yu laale ci yëf yi, ba dañoo daw dem Touba raaxalo ji ci ñi màggali. Waa ji ñu jàpp ca Touba mu nangu ne moo faat Aziz Dabala ak kii di Wali, L'Observateur nee nañu bañ ñaari seex yi, rawatina kii di Assane de fitnaal ko ba ñu ko indil seytaane, moo tax moom waa ji mu endossé yëf yi. Ki ñu njoxt ne moom moo rey kii di Aziz Dabala ak Wali, yéenekaay bi nee nañu nijaayam moo ko boole. Waa ji di El Hadji Mamadou Diaw moom it, yéenekaay bi di L'Observateur xëy nañu di xamal ne nangu na ne moo faat Aziz Dabala ak Wali. Wax na ko enquêteurs yi, nee neen xeex bu ñu doon xeex keroog dimanche ci guddi ca la ko jamee paaka. Bi ñu ko laajee ñaata jam-jami paaka nga ko jam, lim leen tontu mooy jàpp ko. Yéenekaay bi nañu li enquête ba wane moom L'Observateur moo di kii di Aziz Dabala jam nañu ko 10 jam-jami paaka ak 5, maanaam 15 coups de couteau. Ki nga xam ne moo di Wali, fekk nañu ci moom 10 jam-jami paaka ak 1, di 11 coups de couteau. Vox Populi mi xëyee moom it coow loolu ci xëtam mu njëkk, mi ngi ñuy xibaar ne ki ñuy tumaal ne moo def jëf ju ñaaw joojee ca Touba fa la ñu ko jàppee. Nijaayam moo ko boole ndax da doon bañ kon mu sàkkal ko pexe. Lise ko dikkaat ak ñun ci téye goog téyeegum nañu ko juróom benn nit ci mbir mi. Ci ñoom, journal bi nee nañu gelub Aziz Dabala ci la bokk. Am na it sa benn waay boo xamante ne ji ñi ngi ko mi ngi wuyoo ci turu Assane De. Les Échos nee nañu jàpp nañu ne mooy cerveau li xew. Enquête yéene kay ne ñu enquête bi yoon di def ngir leeral li faat kii di Aziz Dabala ak Wali, yëf yi ma ngay wéy bu baax a baax. Jàppagum nañu ci juróom benn nit. Ci ñoom am na ci benn xale bu jigéen bu ñu naan Nabou Leye, di kook nee nañu ku jege woon Aziz Dabala la. Am na téléphone portable am boo xamante ne ji yéenekaay bi nee nañu lu aju ci Nabou Leye moom moo ko moom. Bi ko enquêteurs yi exploité la ca nekk, enquête mi ngi ñu koy wax. Kenn ci suspect yi ñu naan ko M Diaw, journal enquête nee nañu wax na li tax mu rey Aziz Dabala ak kii di Wali ak ni mu leen reyee. Le Public yéenekaay ne ñu ki ñuy tuumal ne moo faat Aziz Dabala am na ay mbir yu garaaw a garaaw yoo xam ne wax na ko. Comme nag li réew mi baaxoo mooy ku faatu dañuy rafetal ginnaawam, tax na Public yéenekaay li mu wax ne moom la waaje wax du ma ca mën a yegg. Ku ko bëgg a xam di nga ko fekk ci xët mu njëkku yéenekaay bi. Ba tey ci jëf ju ñaaw joojee am ci Pikine Technopole, Libération mi ngi ñuy wax li enquêteurs yi diggi jàpp moo di dal lu aju ci ñi faat ak ñi def jëf ju ñaaw jooje mbir la mu ñu planifié, ba tax enquêteurs yi loolu la ñuy lijjanti. Mamadou Lamine Diawo mi ñu jàpp ca Touba, la mu ne woon moom rek moo faat kii di Aziz Dabala ak Wali, Libération nañu changé na wax ja ba tuumal ca kii di Ousseynou Diaw. Xale bu jigéen bii di Nabou Leye, Libération nee nañu moom it li mu ne dafa déposé Aziz Dabala ba pare ñibbi këram dem tëddi nelaw. Loolee ak li enquêteurs yi gis du benn. Bu dee ma nga woon këram di nelaw, ab téléphone portable la moom ma nga woon fa yëfee xewee ca jamono jamuy xew. Yéenekaay bi nañu bu yooyee yëpp jàllee nag, li xew ci réew mi ba tax ñëpp demoon ca yëguñu ko, journal bi mi ngi ñuy xamal ne lu aju ci màggalu Tuubaa gi la. Bokk na ci journal Le Quotidien mi dikk ak ñun ci coow leeg njàmbat yi woon ci màggalu ren gi. Les mots du màggal la ko yéenekaay bi tudde, ba dañu wax ne njàmbat yi ñoo ngi woon ci wàllu ndox mi, wàllu assainissement gi, ci wàllu transport bi ak ci mbirum logement gi. Mi ngi ñuy xamal it 11 bakkan yu des ci yoon wi ci accident. Les Échos ñu xumbeel ak mbumbaay yi ñuy seetlu bu weeru safar tero, fu ci nekk ñu fay tant di tëgg ka fecc. Loolee xalif général des mourides aay na ko, nee nañu ko bàyyi. Soleil national nañu muy yàq gi ñuy nimiku di góor yi jigéen yi booloo di tëgg ka fecc naan dañuy teeru safar gi. Lu ci nekk xalifa bi nee na ñu koy def nañ ko dakkal ndax bokkul ci màggal gi. Ñu nangu ko ak ñu bañ ko, donte Diomaye Faye mooy président de la République, waaye Ousmane Sonko mooy gouverneur réew mi. Alioune Tine moo ko wax. Wax ji mi ngi ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool, muy ci journal Tribune, Li Quotidien, Le Mandat, Point Actu, Le Quotidien, Public ak journal L'Info mi ko jagleel xëtam mu njëkk, ba dañuy wax ne moom borom Afrikajom Center di Alioune Tine démb la ko wax bi ñu ko invité ci émission Grand Jury ci rajo Futurs Médias. Bassirou Diomaye Faye, Alioune Tine gis na ne ab président la bu ñu confiné ca palais ba, président bu kenn mënul jot ci moom.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ak nouvelle prévention routière bu Sénégal ci njiitalu association bi ëmb compagnie d'assurance yi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Mu nekkoon li yéenekaay yi xëyee tey, àndoon si ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Loolu sax moo.